Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa saxaabatihi ajmain. Noo ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di ñaanal Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di dellu si jataay bi di jataay teggini jànkatu Alqur'an, teggin yi nga xam ne jànkatu Alqur'an bi war na ko bàyyi xel. Tey bu neexee Borom bi tabaraka wa taala, ba léegi ci téere bi di téereb Alxaafid Annawawi rahimahu llahu taala, di Muxtasar At-Tibyaan, dinañ ci jukki ñetti masala. Masala bu jëkk bi ñu mën koo duppee tartibul Qur'an, maanaam Alqur'an ni mu toftaloo, Alqur'an ni mu toftaloo. Boo ubbee kaamil bi, saar wi ngay njëkk dajal mooy suratul Fatiha. Kaamil bi, suratul Fatiha, nga teg ci Baqara, teg ci Ali Imran, teg ci Nisa, di continuer noonu ba suratul Naas. Suratul Naas mooy saar bi mujj ci Alquran. Alquran yëpp nekk ñaata saar? Ñaata lan lañu waxoon? Ñaata saar la Alquran? 114 suura. Sant Alquran di 114 saar, 114 saar. 114 yooyu daa am nuñ ko tegee, nuñ ko toftale, comme ni leen ko waxee léegi, tàmbalee Fatiha ba Annaas. Noonu Alquran toppante, boroom xam-xam yi dañuy wax ne Borom bi tabaraka wa taala moo ko jubloo noonu, lu ñuy tuddee tawqifiya la. Du noonu la wàccee, déedéet, waaye ay yu ma sa wàcc rek, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da leen wax nañ ko placé ci barabu sàngam. Saar wu ma sa wàcc, mu ne leen placé leen ko ci barabu sàngam, diggante saaru sàngam ak saaru sàngam, ba ni Alquran wàccee ba jeex. Noppil, noppil. Noonu la Alquran wàccee ba jeex. Kon loolu jubluwaay la. Comme loolu jubluwaay la nag, moo tax boroom xam-xam yi, comme Alxaafid An-Nawawi ni mu ko waxee fii, ne dañoo sopp ci kiy jàng Alquran mu respecté, maanaam boo doon wàcce kaamil bi tey, boo doon jàng Alquran, li gën mooy nga tàmbalee Fatiha di wàcc, nga tàmbalee ci kaw di wàcc, paa ngay tàmbalee ci suuf di yéeg. Moo xam ci njàngum nga toog di jàng Alquran la wala ngay julli. Même booy julli, li ñu gën a sopp mooy saar yi féete kaw ci ràkk bu njëkk bi. Boo jàngee saar yi féete kaw ci deuxième ràkka bi, bul jàng weneen saar woo xam ne moo ko féete kaw, dangay wàcc. Nañ loolu moom moo gën. Alxaafid An-Nawawi rahimahullah nee na ma al ixtiyaar an yaqraa ala tartibi mushaf, yaqra'u alfatiha thumma albaqara thumma Ali Imran thumma an-nisa ila an yaxtim. Doonte ne boo juyoo tartib boobu it defoo loo xam ne lu baaxut la, waaye nee nañ danga bàyyi li gën rek, ndax sax na ci julli gi Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mu jàng saar woo xam ne ci ràkk bu jëkk, maanaam saar woo moo féete kaw, mu teg ci weneen saar woo xam ne moo ko féete kaw. Par exemple, mu jàng Nisaa, mu jiital Nisaa ci Ali Imran, te Ali Imran moo jiitu sourate Nisaa ci tartib bi. Nisa dooga ñëw, Ali Imran ngay jiital, Nisa sooga ñëw. Kon loolu dafay wane ne dagan na, dagan na.
Waaye li gën, comme ni ma la ko waxee, moo xam ci njàngum jàng ni alquran la, toog di jàng wala ngay julli. Ba mu des benn exception boo xam ne borom ko wax nañ ko ci booy jàngal xale yi, par exemple. Al xaafid an-Nawawi ne: wa amma taalimu sibyaan min axiri al-mushaf ila awwalihi fa xasanatun laysat min hada al-baab li tafaasuliha fi ayyaam. Maanaam xale bu ñëwee ngir nga jàngal ko alxuraan, doo tàmbaleeg moom Baqara, dangay tàmbaleeg moom ci saar yu gàtt yi, saar yu féete suuf, di yéeg ak moom ndànk-ndànk. Loolu moom bokk ci loolu, kenn terew ko loolu, bal noonu la war a tëddee. Kon masala bu njëkk bi mooy lan? Li ñu tuddee tartibu alquran, nit ki respecté ko, alquran ni mu toftaloo, nit ki respecté ko ci buy jàng. Ñaareelu masala bi ñu mën koo duppee tafdilu alqiraa fi lxifd ala alqiraa fi lmushaf ala alqiraa an dahri alxayb. Ñaar yi, ban moo ci gën ci booy jàng alquran? Ngay tari wala ngay xool téere bi? Ngay xool téere bi di jàng wala ngay tari, ban moo ci gën? Alquran jaamu Yàlla la. Alquran jàng ko jaamu Yàlla la. Waxoon dañ la araf boo ci jàng, borom bi tabaraka wa taala fay la ñaata? 10 tiyaaba. Léegi lan moo gën, nga tijji kaamil bi di jàng wala ngay tari? Nee na alqiraatu min almushafi afdalu min alqiraati an dahri alxayb. Nga tijji kaamil bi di jàng, di xool di jàng moo gën, même boo ko mokkale moo gën ngay tari. Ndax lan? Boroom xam-xam yi wax yo ñi wax loola dañu ndax danga dajale ñaari mbir, danga dajale ñaari mbir. Xool bi ngay xool noonu jëf la, tiim bi nga tiim téere bi di xool ak sa bët di jàng, loolu beneen action la booy def ci jaamu Yàlla, ak tari bi ngay tari. Amma ki nga xam ne day tari rek la mu mokkal, kooku jëfandikoowul ay gëtam ci jëf jooja, ci jaamu Yàlla jooju. Kon ñu ne xool bi moom moo gën, même boo mokkalee ngay xool di jàng moom moo gën. Foofit lu dul benn exception boo xam ne kadalika alxaafid annawawi rahimahullahu taala tudd na ko bam ne: amma man yazidu xushuucuhu wa tadabburuhu wa yanjamicu fikruhu bilqiraati an dahri alxayb fa hiya afdal fi xaqihi. Ki nga xam ne nag moom dafa yëg ci boppam ne buy jàng di tari lay gën a am xushuu, mooy toroxlu ak teewlu ak settantal la muy jàng, tadabbur, moom lay gën a am ko bu tiimee kaamil bi di jàng. Bu tiimee kaamil bi di jàng, dafay seetlu ne du concentré wu ci settantal ak teewlu que bu doon tari. Bu doon tari lay gën a concentré wu. Kooka moom mu tari moo gën, maanaam mu tari ci la mokkal, di settantal la muy jàng, di ànd ak toroxlu, loolu moo gën. Kon buñ ne lan moo gën, dafay wuute ci nit ki. Nit ki nga xam ne bu xoolee ci téere bi di jàng dina concentré wu, dina toroxlu, ak ki nga xam ne déedéet, moom bëggul di tijji téere bi, comme mokkal na ko, daa bëgg di ko tari, te bu koy tari ci lay gën a bàyyi xel ci li muy tari. Kon dafay wuute, kenn ku si nekk ak lan moo gën ci yow. Loolu mooy ñaareelu masala bi. Ñetteelu masala bi koy tuddee al ijtimaau lil qiraa, dajaloo di jàng alquran. Lan mooy àtteem? Ñu dajaloo nekk mbooloo di jàngandoo alquran, ndax baax na wala baaxul?
Baax ndax malaaka yi dañuy wër.
Ahsant. Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam Wax ci xadis bu wér, xadis baa nga ca Muslim, al imam Muslim rahimahullahu taala soloo ko ci bam ne: majtamaa qawmun fi beytin min buyutillah yatluuna kitaab Allah wa yatadaarasuunahu baynahum illa nazalat alayhim alsakina wa gashiyatuhum alrahma wa xaffathum almalaika wa dakarahum allahu fi man indah. Xadis bu mag. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne aw nit duñu dajaloo te dara yëkkatiwu leen lu dul jàng téere borom bi tabaraka wa taala ak di ko jàngalante seen biir. Jàng alquran moo leen yëkkati ak di ko jàngalante seen biir. Ñooñu day ak dal la Yàlla subhanahu wa taala di wàcce, ak dal la Yàlla di wàcce ci ñoom, sakina. Moo tax saa su ne ñu leen di wax lan moo tax bu ngeen ñëwee ci daara ji, nekk ci xalaqaat yi, ku dugg ci jàkka ji dégg coow lu bari, ñii di wax fii, ñii di foof fii, te pourtant njàngum alxuraan bu fekkee moo ñu dajale, sakina lañu war a seetlu foofu, muy ak dal, teey. Kon am na problème. Illa nazalat alayhim sakina. Ñaareel bi, wa ghashiyatuhum arrahma, borom bi tabaraka wa taala da leen di muur ci ak yërmandeem. Yërmande borom bi tabaraka wa taala moo leen di ëmb, muur leen, malaaka yi wër leen, comme ni ko Muhammad waxe. Wa xafathum almalaika, foofa ñu nekk malaaka yi ñoo leen di wër. Ak malaaka yi ni ñu màggee, romb nañ ko, xool nañ ci malaaka yi, dañuy teew jotaay yooya, wër leen. Li gën a màgg loola lépp nee na mooy wa dakarahum allahu fi man inda, borom bi tabaraka wa taala di leen tudd fa moom sa malaaka ya, naan sama jaam yi day, diw day ak diw ak diw ak diw, ñi ngi dajaloo di jàng sama téere, ñi ngi dajaloo di jàng alquran, di ko jàngalante seen biir. Ñi tudd foofu sa tur fil mala'il a'la, ñu fay tudd sa tur, te loolu dara gënu ko màgg. Moo tax Ubay ibni Kaab radiyallahu taala anhu, ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne borom bi tabaraka wa taala daf ma digal ma déglu la nga jàng. Mu ne ko man la borom bi wax dafa jaar ci sama tur. Loolu màgg ci moom lool ba mu jooy. Ah, loolu màgg la, Yàlla di la tudd fa moom, te calam lay tudd mooy lu baax loo nekk di def, maanaam jaamu gi nga koy jaamu. Loolu dara gënu ko màgg fii ci àddina rek. Te bu ñëwoon tey un président de la soxla, de la woolu, nga ne kan man la wax. Ah, loolu mbiri àddina la. Kon koo xam ne borom bi tabaraka wa taala moo koy tudd fa moom ci jaamu gi koy jaamu ak di jàng téereem, loolu dara ko. Kon dajaloo di jàng alquran dara gënu ko ci kaw suuf, mooy majaalis ci gën ci kaw suuf. Dajaloo ba nag nee na alxaafid an-Nawawi rahimahullah, moo xam kenn dafay jàng ñeneen ñi di déglu, wala dañ koy jàngalante sunu biir, loolu lépp dafay dugg ci dajaloo ci jàng alquran, wala di fàttalante looju ci téere bi, loolu dafay bokk ci dajaloo ci jàng alquran. Kon ñetti masala yi lañu indi woon tey, bu leen ko fàtte. Ñu bamtuwaat ko ci lu gaaw. Bu jiitu bu mooy lan? Toftale gi ñu toftale saar yi ci alquran, ni saar yi tegaloo ci alquran dañ ko war a respecté bu ñuy wàccee kaamil bi ak bu ñuy jàng alquran. Ñaareel bi, lan mooy ñaareel masala bi? Jógeeguñ ci jotaay bi, ñu fàtte ko. Lan moo gën, ngay jàng di tari wala ngay jàng di xool ci téere bi? Ñaar yooyu ban moo ci gën?
Ngay jàng di xool téere bi wala li nga mokkal nga koy tari. Ñetteel bi, dajaloo di jàng alquran. Waffaqa allahu aljamii lima yuhibbu wa yarda. Sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain.